Alquran. Léegi suñ ko man moom laa bëgg yow nga dimbali ma ci, parce que man gisuma loolu ci mbir bi.
Xam nga
Yow mi ngëm loolu, bismillah.
Xam nga yow gëmoo ko.
Non, dama ko cee déggut, dégguma ko ci.
Waaw.
Loolu est-ce que dégg nga français?
Da nga ko Non, xam nga yow tamit.
Est-ce que dégg nga français?
Xam nga ñii.
Dégg naa français.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Dégg naa français bu baax. Dégg naa olof bu baax.
Ñii Xam nga yow boo ñëwee, li nga fekk nga màbb lépp, am loo saxal, li nga saxal da nga ciy prouver la ngay wax.
Mais yow
Boo ñëwee ni aaya bi faat julli lay jàngale ñaari raaka ak fatiha, te moom Mbàkke Saaxo moo ni képp ku ne waxu Yàlla dafa fasu, soxla ñu fecci ko, da nga weddi Yàlla. Yàlla waxam leer na, Yàlla waxam dafa leer, soxlawul tafsir, kon soxla yonent bi di ko firi. Mu ne alxuraan mooy firi alxuraanu karim. Léegi aaya bi liñ ci jàng mooy jox nañ la juróom-ñaar yu ñuy baamu ak alxuraan bu tedd. Léegi nag yow yaa ñuy wax noo def ba déggee ci julli ñaari raaka, noo def ba déggee ci fatiha, noo def ba déggee ci julli. Loolu la la mbokk mi laaj boobu ba léegi nga nekk fi di wiiri wiiri wiiri. Dafa leer. Kon lii dafay wan ni rek pour ñëpp xam ni amu leen argument ci li ngeen di wax.
Waaw, d'accord, léegi dafa leer.
Kon Baatu même ñoo baatu Mbàkke Saaxo alxuraan kese lay wax, génn alxuraan. Lii dafa firnde ni dara du ci dëgg, ndax soo ba boobu ba léegi yaa ngi fi ëpp na une heure de temps ngay wiiri wiiri ci benn aaye boo xam mi ngi nii leer nañ, ñu taf ko ñëpp di ko gis, munoo cee wax. Li nga ci wax mooy li ci Mbàkke Saaxo wax laa wax. Kon yow waxoo li alxuraan wax de, li Mbàkke Saaxo wax nga wax. Kon sa position leer na, mooy yow du alxuraan bi nga gëm, mais Mbàkke Saaxo nga gëm. Kon na leer ñi képp kuy déglu ni képp kuy julli ñaari raaka jaamoo Yàlla, Mbàkke Saaxo ngay jaamu, ndax newu ci alxuraanu karim. Loolu na leer naa ñi moom Mbàkke programme Mbàkke Saaxo ngay jaamu. Mi ngi nii, ñoom bu ñu amoon layu ñaari raaka nu lay bu leer naññ, teg nañ ko fi mu leer naññ, mais wiiri wiiri lii lay wax noonu tax ma tax nga may laaj lii, tax nga may laaj dële, amuñ ci dalil. Kon nag muskalaf nag buy nax boppam topp loo xam ne leer na ko ne lii mënu ko prouver, moo par mais day jaamu Yàlla, ëllëg boo dee sa kanam borom nax tooñoo kenn, sa bopp nga tooñ, yaa tooñ sa bopp. Kon leer naññ. Kon incha Allah c'est Moustapha, ñu xool leen.
Foofu laa doon jëm sax, daanaka dafa am programme bu ñuy doxal.
Yow sa wax amatul benn sens, ndax yow da nga fay wax boobu léegi waxoo fi dara. Kon wax dëgg Yàlla du ñu am perdre suñu temps ci yow. Moustapha dafa am heure baa ngi dem, dafa war a boo ko joxee temps li nga ko laaj du ko wax, kon dafay perdre suñu temps rek.
Wàcceel ma ko, wàcceel ma ko.
Léegi may ma 2 minutes, may ma 2 minutes ma développé.
Une minute lañ lay may soo bëggee, une minute nga wax ci aaya bi.
Waaw, léegi.
Ñu dégg.
Ci aaya bi développé, doo génn aaya bi, doo génn aaya bi de.
Une minute ñu may nga wax ci aaya
Léegi waaw, léegi lenn laa leen yow, man sama problème mooy benn mot muy aaya bi fal force yow da nga ciy wax lu waral loolu.
Lu tax nga ragal cee wax yow? Question mooy lan moo tax nga ragal cee wax?
Xam nga aaya bi man du man maa ko, man maa toog télé ma ne leen lii ak lii ak lii, Mbàkke Sakho moo ko wax. Man damay
Da nga koo gëm yow? Da nga koo gëm?
Waaw, may ma rek.
Yow da nga ni moo fa nekk.
Waaw, léegi da xam nga yow da nga may Mbàkke Sakho, man gëw ma de, gëw ma ko de, li muy wax laa gëm, man du ma gëm nit.
Léegi li mu wax foo gëm wan li muy wax fii ci aaya bi, foo gëmee loolu?
Léegi li muy wax ci aaya bi, yow yaa gis Mbàkke Sakho wala yow yaa ko teg bët wala ak aaya bi moom moo ko capturé dugal ko ci TikTok am, mu ne aaya bi mooy wax ci julli.
Waa kii xanaa dama
Non, ndax yow.
Ablaye.
Xam nga man aaya bi déglu ma rek.
Yaa ngi gën a firndeel ni yaa ngi gën a firndeel képp kuy déglu ko doon topp Mbàkke Sakho wan ni kon ni Wallahi.
Xam nga la moo tax. Gis nga bi ma wàccee léegi moom laa doon xool, mais yéen li ngeen di wax ne Mbàkke Sakho moo def li moo wax defu ko, waxu ko.
Allahu akbar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yaa ustaas, bul tontu fi waay, anamu cëppelu.
Salaamaaleykum.
Ko naroon
Alami ñu ngi leen nuyu baax a baax a baax, alhamdulilah.
Macha Allah, tuuti ma laaj ko ndax am nga ñaari loxo. Waaye yéen fan ngeen di yow Moussa, fan ngay jëlee ñii, fan nga leen di fore?
Non, Moustapha ngay daaneel.
Man xaw ma lan la, mais bis buy ñëw di yéeg ci live bi, di dugg ci live bi, day fekk Moustapha taxaw ak kenn koo xam moom ku bees tàq lay doon.
Daf leen di jeex, daf leen di jeex.
Ah, leen di gën a jaaxal ma.
Waay.
Mais Oustaz Abba.
Moustapha.
Waaw.
Fat Jam ak Yaxya, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp. Salaam.